تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصح أمين.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa baad. Mbokk yi nga xamante ne yéen ñuy topp seen jotaayu tafsir Qur'anu Karim, ñu ngi ñëwaat ak yéen ci tafsir bi ñuy amal bis bu ni mel. Tey nag ñu war a tafsir suratul Ghashiya, muy hal ataaka xadithu al Ghashiya. Saar wi mbokk yi saar wu yéeme la, di wax ci wàllu yowmal qiyaam ak la ci aju, ak ña Yàlla subhaanahu wa taala di tàbbal àjjana ci jërmandeem ginnaaw ba ñu jëfee nag fii ci àdduna, waaye ña nga xamante ne ñooy tabbi ci safaano ginnaaw ba leen Yàlla seetaanee ci maandoom. Kon Yàlla ginnaaw ba mu waxee bismillahi rahmaani rahim, waxoon nañ li muy tekki mooy dimbandikoo ci turu borom bi, barkeelu ci. Mu ni hal ndax ataaka dikkal na la xadiisul xaashiya, yonent bi alayhi salaam lay jaamaroon di ko informé li nga xamante ne ëllëg mooy am, ni ko hal ataaka xadiisul xaashiya, ndax dikkal na la xabaaru bisum penc. Al xaashiya mooy loo xam day muur nit ñi, muur li nga xamante ne mooy seen xel yi ba duñu xam fan lañ nekk ngir jafe-jafe bis boobu. Mu ni wujuhun, keroog am na ay kanam yoo xamante ni, xar kanam yoo xamante ni bi keroog bisum penc, yawma idin keroog xaashia ñu torox la ñuy doon, dañuy nekk ñoo xamante ni ay kanam yu torox lañ, kanam yoo xamante ni ñu gàcceel lañ. Lu tax? Parce que mooy Yàlla gi ñu doon mooy Yàlla. Mu ni aamilatun, ñu nekk ñoo xamante ni dañ leen di utiliser, di leen jëfandikoo ci maam tàbbal leen biir safara, naasibatun, ñu nekk ñoo xamante ni ñu sonn lañ. Ay bi ni borom xam-xam yi am nañ ci ay tafsir, mais li ci gën a wér te borom xam wax ko mooy liñ ci nam moom mooy bisum penc, bis ba nga xamante ne leen di diri, di leen xëcc, di leen tàbbal fi nga xamante ne mooy safara. Ñu nekk ñoo xamante ne ñu sonn lañ, aamilatun naasiba, nekk ñoo xam ñu sonn ci mbugalu borom bi bi nga xamante ne tàbbi nañ ci. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Am na ñu ne aamilatun naasiba mën nañ ci nam li nga xamante ni mooy fii ci àdduna, ndax liñ fi nekkoon di def mbir yoo xamante ni ay jaamu Yàlla benn santuñu leen ko, wala jaamu Yàlla la yoo xamante ni amul woon charte bi nga xamante ni mooy tax ñu nangu ko, te mooy ngëm Yàlla subhanahu wa taala. Waaye li gën a wér mooy aaya bi ci yawmal qiyaam lay wax, comme ni ko al imam Saadi di leerale ci tafsiram Taysiru Karim Rahman. Kon ñaari yëpp ñëw na ci, mais li gën a wér mooy ci wàllu yawmal qiyaam lay wax. Kon lañ ca nam mooy aamilatun naasiba, ëllëg yawmal qiyaam bu ñu leen tàbbalee ca fa nga xamante ne mooy safara, dinañ nekk ñu sonn ca la nga xamante ni moom lañ ñuy defloo. Tasla dinañ tàbbi, waaw, naaran safara goo xamante ni xaamiyatan gu tàng jër la, kuy lakke, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xar kanam yooyu kon keroog dinañ nekk ñu torox, nekk ñoo xamante ne ñu sonn lañ, waaye ñu leen di tàbbal ci mbugalum safara moo xamante ne metti la. Tusqa ñu leen di nandal min aynin ci bët yoo xamante ni aaniya, nekk na yoo xamante ni yu tar la, yu metti, fa lañ leen di nandalee. Kon nekk na loo xamante ni lu doy waar la keroog bis boobu. Kon tusqa ñu leen di nandal min aynin ci bët yoo xamante ni bëtu ndox yoo xamante ni day nekk aaniya yu tar, waaw, tàng jëpp mooy aaniya. Yàlla mu ni laysa lahum taamun, bis boobu duñ fa am ñam, duñ leen fa jox ñam de, illa min dari, lay nekk seen ñam mooy dari, mooy garab yoo xamante ni ay garabu dëj la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon buñ koy lekk wax dëgg Yàlla muy xotti seen biir yi di ko maam façon méttit bu ne foo ko après egg na fa. Laysa lahum taamun illa min dari. Yàlla mu ni laa yusminu, loolu ñu lekk de wax dëgg Yàlla du leen jëriñ dara, mënu leen a suural, mënta fatt seen suur, wala yughni, wa du leen tamit maam du taxawee li nga xamante ni mooy joox, fatt li nga xam mooy seen xiif. Kon loolu ñu lekk mënu leen a lan satisfaire, waaye tam mënta faj li nga xamante ni mooy seen xiif, mënu leen a doy tamit ci li nga xamante ni moom mooy xiif ga ñu xiif ba mu fatt ko. Wujuhun am na kanam yoo xamante ni nag keroog, kon contraire bi, ay xar kanam yoo xamante ni yawma idin keroog naaima yu nooy la ñuy doon. Allahu akbar, kanam yu lewet ndax topp gi ñu doon topp Yàlla, nekk yu leer nañ. Li sa'yiha dox di jëm ci li nga xamante ni mooy seen jëf yi, raadiyatun nekk luñ gërëm. Kon dañoo gërëm li nga xamante ni mooy seen jëf yi ñu doon def fii ci àdduna. Kon jëf yi ñu doon def fii ci àdduna, topp Yàlla subhanahu wa taala, yonente bi alayhi salaam, waaye bàyyi li nga xamante ni mooy Yàlla, mooy bokkaale ak bidda ak yeneen mooy Yàlla. Loolu ëllëg seen jëf yooyu ñooñu taxaw représenté leen di leen ñoom ñu gërëm jëf yooyu. Fii jannatin dinañ nekk ci àjjana yoo xamante ne la leen Yàlla di fayee aaliya yu kawe lay doon.
Laa tasmau fiha laaxiya, doo fa dégg li nga xamante ni mooy ay caaxaan, amu fa. Li nga fay dégg rek mooy salaamun aleykum tibtum, gis nga, dal leen ak jàmm, nekk leen ci jàmm. Kon fii jannatin aaliya laa tasmau fiha laaxiya. Fiha nekk na ca nga xamante ajana jooju aynun jaariya, ay bëtu ndox yoo xam dañuy daw, parce que Yàlla day wax sax jour ajana jannatun tajri min taxtiha al anhaar, ci suufam ay dex ñoo fay daw. Lépp loo xalaat rek, comme ni ko yonent bi alayhi salaam waxee woon, maa laa aynun ra'at wala udnun sami'at wala xatara ala qalbi bashar. Allahu akbar. Maam àjjana la fa nekk cay xéewal, xel mësu koo xalaat, bët mësu koo gis, waaye nopp te mësu koo dégg. Kon ay xéewal rek la. Fiihaa nekk na ci àjjana ja sururun, ay lal yoo xamante ne marfu'atun, yëkkati ko la, fa la ñuy tëdd, façon noflaay bu ñu bëgg am na fa. Wa akwaabun, ak ay kaas yoo xamante ne yu fees dell la, waaw, ñu ciy naan lépp luñ bëgg rek ma nga ca kaas yooyu. Wa akwaabun mawdua, yoo xam dañ koo teg kaas yu ñu rangale, yoo xamante ne lépp luñ bëgg rek dañ koy naan. Wa namaariqu, nekk na ci àjjana ba tey tamit ay ndegenaay yoo xamante ne yu nooy nepp la, yoo xam sax dañ naan dañ ko defaree soie, masfuufatun, yoo xamante ni yu ñu rangale la. Kon fu ñu bëgg a tëdd tëdd fa, fu ñu bëgg a maam naan naan fa, lu ñu bëgg a xéewal xéewal fa, fu ñu bëgg a dalloo dalloo fa. Wa zarabiyu, ak tapp yoo xamante ne mabsuusa, yu ñu tàllal la, waaw, ci àjjana nga xamante ne dañ ciy dox ci dox bu leen neex, mu nekk lu nooy nepp. Loolu lépp nag li ko waral mooy la ñu muñoon te Yàlla fayee leen ko àjjana. Bi loolu amee, Yàlla subhanahu wa taala pare na ñëw di wax ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon weddi yonent yi, wala dëgguluñu woon yonent yi, wala toppoon seen bànneex bakkan, nekk ci bokkaale ak biddaa ak ay mooy Yàlla. Afala yanzuru, xanaa ñooñ duñu xool ilal ibili, Yàlla gileem ni mu ko bindee, kayfa xuliqat, naka lañ ko bindee. Gileem lañ ko bind ci bind bu yéeme, bind boo xamante ni wax dëgg extraordinaire la, ak Yàlla ni mu ko tàggatalee doomu aadama ngir ay njariñ yoo xamante ni yu bari la. Kon loolu la Yàlla wax ni xanaa duñu xool ci gileem ni ma ko bindee. Wa ila samaa, est-ce que duñu xool ci asamaan ba tey, kayfa rufiat, naka lañ ko yëkkatee. Huwa alladi rafaa samawat bi gayri amadin tarawna, amul ay keno yoo xamante ne gis nañ ni moo ko téye. Te képp ku fi taxawoon ab dal boo xamante ne rek, walillahi almathal a'la, defoo ci ay kenn, du sax egg, doo am sax foo ko doo ko taxawee noo ko tabaxee. Wutee nag walis borom bi subhanahu wa taala. Kon wa ila samaai kayfa rufiat, asamaani juróom-ñaar, koo kenn rek moo ko mën, mooy Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax kenn du ko fontoo, koy fontoo danga ko xamul. Wa ilal jibaali kayfa nusibat, duñ xool tamit montagne yi naka la ko Yàlla sampee. Xoola montagne yi tey, boo demoon dëkk yi nga xam ñu am montagne, da nga yéemu, da nga yéemu, nga xamante ne dañuy maam kawe ba nga xamante ne yow sax doo xam dayoom. Wa ilal jibaali kayfa nusibat wa ilal ardi kayfa sutihat, xanaa duñ xool tamit ci suuf naka la ko Yàlla tàllalee, xamante ni ñu ngi ciy dox, di ci dawal ay oto, di ci def lu ne, di ci tabax ay étage, di ci football, di ci def lu ne, nga xamante ne Yàlla daf ko tàllal, tàllal ko doomu aadama yi. Fa dhakkir, kon nag bu lii lépp amee, yonent bi alayhi salaam na nga fàttali, ndax kat njub ci loxo Yàlla nekk. Innama anta mudakkir, yow daal nekkoo leen lu dul fàttalikat. Kon nag na nga fàttali, waaye njub ci loxo Yàlla nekk. Moo tax Yàlla waxoon ko innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Yow fàttali rek, waaye njub moom ci loxo Yàlla nekk. Ñaari façon njub moo am, mooy hidayatu tawfiq wa hidayatu al irshad. Njub gi nga xamante ni dëppale gi la Yàlla dëppale dëgg, ak njub gi nga xamante ni mooy njub gi nga xam ne yow yaa koy tegtal nit ki ni ko lii ak lii mooy yoon bi. Yàlla mu ni ko lasta alayhim bi musaytir, yow nag déet nga leen di forcer ci li nga xamante ni moom mooy li nga leen di woo. Waaw, lasta alayhim bi musaytir. Kon li la war rek mooy fa dhakkir innama anta mudakkir. Kon na nga fàttali, woo leen, waar leen, xupp leen, bégal leen, bu ko defee ñu mën a ñëw ci li nga xamante ni mooy yoon wi. Boo defee loolu rek, wax dëgg Yàlla sa jaan wàcc na. Moo tax Yàlla waxoon ko ci suut Qaaf ne ko wa ma anta alayhim bi jabbaar fa dhakkir bil quran man yaxaafu waid. Waaw, yow nekkoo di forcer kenn, waaye fàttali rek, ki Yàlla namu ci moom jub dina jub, ku Yàlla namul ci moom jub nag wax dëgg Yàlla doo jub, ak fu ak lu ñu mënti wax. Yudillu llah man yasha wa yahdi man yasha. Yàlla mu ne ko nag illa man tawalla wa kafar, ba mu des ñi nga xamante ni ki nga xamante ne moom dafa dëddu weddi borom bi subhanahu wa taala. Illa man tawalla wa kafar, ki nga xam dafa dëddu bañ a topp Yàlla waaye weddi borom bi subhanahu wa taala, kooku lan mooy résultat am? Yàlla mu ne fa yuadibuhu llahu al azab akbar, Yàlla dina ko mbugal mbugal gi nga xamante ni mooy mbugal gu mag gi. Kon mbugal gi nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala dina ko mbugal mooy mbugal gu mag gi, loolu mooy mbugalu yawmal qiyaam. Kon loolu mooy mbugalu yawmal qiyaam, mooy Yàlla dina ko mbugal ëllëg mbugal gu mag gi. Fa yuadibuhu llahu al azab al akbar, mooy mbugal goo xamante ni gu tar la, waaye mbugal gu sax la. Yàlla mu ne inna ilayna iyaabahum, Ñoom ñëpp nag ci ñun la ñuy dellu si. Waaw, ñoom mbindeef ñëpp ci Yàlla la ñuy dellu si. Bu ko defee Yàlla mu ne summa inna alayna xisaabahum. Bu ko defee Yàlla subhanahu wa taala mu réglé leen ci réglé boo xamante ni bu mucc ayib la. Kon saar la boo xamante ni saar wu yéeme la, di wax ci li nga xamante ni mooy yawmal qiyaam ak naka la fa Yàlla subhanahu wa taala di fayee ñi nga xamante ni mooy mbindeef yi. Képp koo xamante ni toppoon na yoon bi, Yàlla subhanahu wa taala tabbal ko àjjana ci yërmandeem, waaye ku moyoon Yàlla seetaan ko mu tàbbi fi nga xamante ni mooy safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon saar yi, mbokk yi, liñ ci mën a jëriñoo bari na. Bi ci njëkk mooy dafa ñëw di saxal ni ëllëg dekk dina am, ëllëg li nga xamante ni mooy dekk, al baath dina am. Te loolu jullit daf ko war a gëm. Képp ko weddi génn nga ci diine. Yàlla mu ne zaama alladina kafaru an lan yubaathu qul bala wa rabbi. Ankay ñi njort duñ leen dekkal ëllëg mooy yéefari, dinañ leen dekkal. Dinañ ci jëlee tamit bokk na ci turu yawmal qiyaama yi mooy alxaasiya, mooy liy muur, ndax day muur nit ñi, tiital leen. Dinañ ci tamit jëlee ni li nga xamante ne mooy safara nekkete dugg fa coono dëgg la, wuuteeg li nga xamante ne mooy àjjana. Dinañ ci jëlee tamit li nga xamante ni mooy bakkanu doomu aadama dafa war a tàggat, maanaam dafa war a tàggatu ci li nga xamante mooy topp Yàlla, sori lépp loo xamante ni neen la. Bu ko defee ci noonu lay amee ngërëmal borom bi subhanahu wa taala. Kon yii ak yéen yoo xamante ni yu bari la mën nañ koo jëlee ci li nga xamante ni moom mooy ay saar wi le. Dinañ ci jëlee tamit ni ki ëllëg bu Yàlla dekkalee jaami, ñi dugg àjjana ci yërmandeem la, ñi tàbbi safara ci maandoom la. Dinañ ci leeral tamit nit ki dafa war a woote jëmale ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, waaye li objectif bi rek mooy na woo nit ñi, in alayka illa al balaag, amaa nag njub moom ci loxo Yàlla subhanahu wa taala la nekk. Kon lii moo aju woon ci saar bi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. Wallahu taala ala wa alam.